Ci ànde ay leeral. Kon ñu ngi ànd ak yéen fii ci kër Cheikh ci Njaareem, ci wàllu Ibrahima Fall, ci nekkinam fii ci Njaareem. Fii nag la maam Cheikh dëkkoon ci Njaareem, dëkk na fi lu tolloog 10 at ak loolu. Ñu ngi nii nag di leen di won barab bi nga xam ne ni fii la dëkkoon. Gis nga tàmbali nañu nag dugg ci biir. Gis nga ñu ngi nii di gis ay bagaasam, nga xam ne lii yëpp alalu maam Cheikh Ibrahima Fall la, ay bagaasu boppam la yoo xam ni moom la nekkaloon fii ci Njaareem. Ginnaaw bu mu fi jógee nag, bagaas yaa ngi nii. Moo tax it mu nekk tamit loo xam ne lu jafe la. Moo tax Serigne Cheikh Rokhaya Fall nga xam ne tey moom moo yor bagaas yi, bëgg baaxee jaam ñi, moo tax mu bëgg def lu liggéey bii nga xam ne ni ñu di ko jël nii ci caméra pour fas yéene ko woon jaam ñi ci àdduna bi yëpp. Xam ne ni nag maam Cheikh bu mu fi jógee it alaloom dara jógewu fi, lépp lu mu fi bàyyi woon mu ngi fi si Njaareem. Lu ngeen gis ak lu ngeen gisul, ndax gis nañu ay gaal, am na yoo xam ne ñu ngi ci biir gaal yi tëju. Nga gis ni kon lii mooy alalu maam Cheikh Ibrahima Fall, loo xam ne ni bàyyi na ko fii ci ginnaawam. Maanaam tamit nañu andi ay leeral foofu tamit, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall bëri na jaar-jaar ci réew mi, fépp fu mu jaar rek am na fa lu mu fa bàyyi. Waaye nag Njaareem fii nga xam ne fii la mujjee nag, lii mooy lu mu fi mujjee ci ginnaawam. Sax am na tamit sax loo xam ne ni sax doxantu na sax dem ba ci yeneen dëkk yu mel ni Touba Fall, nga xam ne mooy jeexitaloom. Loolu rek lépp nga xam ne ni gannaaw bu fi maam Cheikh Ibrahima Fall jóge, sëñ Modou Moustapha Fall mu ko fi wuutu tamit am na ci ay bagages yoo xam ne topp na ko sax ba Touba Fall. Boo demee sax du ñàkk xel ñu ne la sees bi seesu maam Cheikh Ibrahima Fall la wala lii. Fii tamit nga gis ni kon lépp nit ñi ngeen di gis ni ci ay bagages rek mooy bagaasu maam Cheikh Ibrahima Fall yoo xam ne ni Serigne Cheikh Rokhaya Fall mu ngi ko conservé, tëj ko fii nga xam ne fii la ko maam Cheikh bàyyi woon ci Njaareem. Lu ñu suñ bët may ñu gis ko, lu ñu gisul it xam ne mu ngi tëju ci gaal yi. Nga gis ni kon lii yëpp alalu maam Cheikh Ibrahima Fall muy ay bagaasom. Kon ñu ngi ànd ak yéen fii ci Njaareem ci 29 septembre 2007, tombeek 26 fan ci weeru koor. Serigne Cheikh Rokhaya Fall am yéene bugg baaxee mbokku taalibe yépp, moo tax mu yebal ñu ñu ñëw pour fas yéene wone bagage yi nga xam ne ni bagage yu maam Cheikh Ibrahima Fall la, defaat fi waxtaan tamit ci wàllu taarix ak nekkinoom, nga xam ne dinañ ko ànd ak Serigne Ousseynou Mbaye ci kanam tuuti, dinañu àndee ay leeral. Ñu ngi ni tamit jàkkaarloo ak lal bi, ngeen gis ni rek kon ki nga xam ne lii cosaan la. Gis nga kii tamit ci bagage maam Cheikh Ibrahima, ci ay lal boppam la woon yoo xam ne ni mu ngi fii rek si Njaareem. Ñoo ko gisandoo, gis nañu baye yi, komot yi, gis nga téere alxuraan yi, lépp lépp loo fi gis rek xamal ni alalu maam Cheikh Ibrahima Fall la, ay bagaasu boppam la, moom moo ko fi bàyyi gannaaw bu mu wuyjee sunu borom. Gis nga rek teewul bagaas yaa ngi nii, ñu conservé ko, denc ko, tëj ko tëj bu rafet, mu nekk ay barabu barkeelu, barabu ziar kaay. Moo tax Serigne Cheikh Rokhaya Fall te fii agsi fi jafe na lool, ñëpp mënuñu fee agsi. Moo tax Serigne bi am pour rek jël ko nii ba nga xam ne ni képp koo xam ne ni gis na ko rek ci télé ak ci caméra. Gis nga gaal yaa ngi nii, ngeen gis ni kon nga xam ne ni kii gaal yu cosaan la. Gis ngeen ba ci super yi yëpp nga xam ne nii ay super la yoo xam ne nii lépp alalu maam Cheikh Ibrahima Fall la. Kon ñu ngi ànd ak yéen fii si Njaareem ci kër Cheikh, ci biir ni këram, néegam sax laa mën a wax ni fii nga xam ne nii mooy baragu ndànd, nga xam ne ni fii tamit nga xam ne lañ ko mujjee fekk rek. Ci kanam tuuti Ousseynou Mbaye dina leen ci àndil ay leeral.
Ñu ngi nag jàkkaarloo tamit ak nataalu maam Cheikh Serigne Touba rek fii ci biir baragu ndànd bi rek. Kon ñu ngi ànd ak yéen ba léegi fii si Njaareem ci kër Cheikh rek, ci kër Cheikh Ibrahima Fall ci boppam ñu nekk.